Yeah.
Ndala Music.
Bi may nekk xale, yeah, mama daan na wax naan ak loo mën di dugg yow, fexeel nga gëm sa bopp. Bi may nekk xale, yeah, mama daan na wax naan ak loo mën di dugg yow, fexeel nga gëm sa bopp.
Ah, gëmma sa bopp, bul xool si yoonu kenn. Yenn saa yi dina tar ba sa xel mi yow bëgg a xaati. Yaa tànn yoon bi nga jaar, kon gisal lu la waanul. Jëmmal di woote wallu, nekk gaynde si war bi ngay bay. Walaaxi yaaw nekk si rek yow dina baax. Bis dina ñëw mu fay la am ba ñàkk lañu wax. Bul mës a xeeb sa métier, si loo mën a nekk gëm ko. Jàmbaar si waar ba, Baay Faal si waar ba, gëm-gëm si xol lay ne. Yaa tànn sa yoonu bopp, xool la si ñi la sopp. Lu metti metti dal la saas wala jël ndaare. Xam li mu laaj nga def te bañ see déglu kenn. Gis nañ fi Youssou Ndour, Sadio Mané, du bag du beef. Secret bi mooy nga job gumba tax lu gëm li ngay def. May boro ut metti na meso amee lépp baax waay. Yoonu ndaw du gaaw te gëm gëm dana aar.
Bi may nekk xale, yeah, mama daan na wax naan ak loo mën di dugg yow, fexeel nga gëm sa bopp. Bi may nekk xale, yeah, mama daan na wax naan ak loo mën di dugg yow, fexeel nga gëm sa bopp. Ak looy def, gëmal sa bopp. Fii loo xaarul doo ko fekkee. Yàlla waxul kenn dara, oh. Everything gonna be alright. Everything gonna be alright. Everything gonna be alright. Everything gonna be alright. Bi may nekk xale, yeah, mama daan na wax naan ak loo mën di dugg yow, fexeel nga gëm sa bopp. Bi may nekk xale, yeah, mama daan na wax naan ak loo mën di dugg yow, fexeel nga gëm sa bopp.